Jaa ngeen jëf mbokk yi, 8 heures jot na, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñuy yeewu ndog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu palak njiitu réew 2024, Benno Bokk Yaakaar ne daal dinañ jox carte blanche, maanaam jébbal lépp njiitu réew mi, président Macky Sall, ngir mu tànnal leen mbër ba leen di demal ci yooyu jongante. Ci turu kon coalition bi Pastef, mouvement doomi daara yi ñoo taxaw di sàkku waxtaan diggante président Sall ak Ousmane Sonko. Ñu ngi sàkku ci kilifa gi, njiitu réew mi, ñu ne mu bañ a daal di topp ñu bëgg a gàntal nekkin ne candidat bu Ousmane Sonko ci yooyu présidentielle 2024. Leneen ci xibaar, port ak tolluwaay la faak ñii di mbootaay transitaire ak commerçant yëpp fa, naka noonu transporteurs yi, ñoom daal ñoo yëglu, nee nañ dinañu daal di banque yoxo yi ku moywul ndax jafe-jafe yu nu nekkee ci port bu Ndakaaru. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Ñu leeral ni Malal Junior Diagne ne ko Babacar di liyaare ca wet geneen nga moo nekkoon ci digital gi ba tax ngeen mën a gis mbubbu réyiru Babacar Fall yi nga xamante ni gëj naa ko gis ca jamonoy étudiant. 8h01 ci RFM, ñu tàmbali xibaar yi politique yeeg Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni ñoom daal dinañ rek nangul président Sall mu tànnal leen mbër ma ñuy demee 2024. Loolee tukkee ci ndaje moo xamante ni diir bu yàgg ñu ngi ko doon amal démb ca palais de la République. Soxna Fapal Dione.
Conférence des leaders bu coalition Benno Bokk Yaakaar jox na lépp Macky Sall, nee na ko tabal ku la neex mu fas yéene doon suñu candidat ci élection présidentielle février 2024. Beneen poñ bu ñu waxtaanee, waa conférence des leaders yi nee ñu li ñu bëgg mooy mbooloo daate am ci coalition bi, bu ko defee ñu mën a am ndam lu yaa ci février. Ci waxtaan yi nga xamante ni am na diirub 7 waxtu, président coalition Benno Bokk Yaakaar woo na leader yi ñu moytu ñi nga xamante ni ñoo bëgg a yëngal réew mi. Macky Sall nag nee na candidat bi ñu fas yéene tabb day fas yéene wëyal programme bi di PSE, ndaxte njariñu réew mi la. Ci kanamu ay alliés, président Macky Sall nag dikkaat na ci lu tax mu ne du samp ndëndëm ci atum 2024. Nee na day wane rek ni Sénégal ab démocratie la, rawatina mu doon ab modèle.
Jërëjëf soxna Fama. Ci lu nu fore ci boy sax, ku moywul ajjuma moom président Sall siwal kii mu tànn ne mbër ngir Benno Bokk Yaakaar. Mouvement doomi daara yi parti bi di Pastef, ñoom la ñu bëgg ci moom président Sall mooy mu nangul Ousmane Sonko nekkinam ne mbër ci élection yi nu dëgmal, ca bañ a topp ñi koy xiirtal ci safaan gi, ndax gis nañ ne daal lu jëm ci nekkinam ne mbër moom Ousmane Sonko demande sociale la, di càkkuteefu askanu Sénégal. Ci conférence de presse lañ ko xam ne démb ci teewaayu Mamadou Oumar Ba.
Kuréel gi ëmb doomu daara yi ci Pastef ni ay jéego teg nañ leen ngir jàmm dellu si. Li ci topp nag mooy ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Cheikh Tahir Fall, njiital kuréel gi.
Candidature président Ousmane Sonko demande sociale. Le Sénégal est un pays de dialogue. Dialogue nag ci dégginu l'islam mooy ñaar ñu wuute waaye ñu bokk xalaat bu ñuy waxtaan, loolu du dialogue. Dialogue boobu nag mooy ñaari président, son excellence président Macky Sall, dégg nañ ko mu wax ne mi ngi tàllal loxoom. Te yaakaar naa ne ku wax ni maa ngi tàllal sama loxo gannaaw boo dialoguee ba noppi, kon da ngaa wane ni am na ku des. Xanaa tàllalul loxoom ñoom doon dialogueel de. Kon benn ñaareel bi, président Sonko dégg nañ ko mu wax ni moom nangu naa dialoguer, mais moom nit ku diiñ la. Suy dialoguer du dialoguer fekk baat bi dañ caa teg paaka. Kon kooku bañul dialogue, li muy bañ mooy chantage. Kon waxtaan woowu damaa jàpp ni loolu moo jot.
Moussa Diakhaté bokk itam ci mouvement bi di dànkaafu njiitu réew mi ne bu mu jéem a tere Ousmane Sonko nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Bu mu ko jéem a bloqué, bu mu jéem a bloqué Ousmane Sonko. Loolu bu ko defee du dem. Bëgg nañ nag mu delloo si xelam te bañ a déglu ñi nga xam ni ay yàqkat lañu, ndax jamono àgg na foo xam ni dictature mënatut am, te bañ a déglu ñi nga xam ni dañuy nekk fii di wax naan naa bokk rek, naa bokk rek, nu ñu mën a bokke baax na. Loolu ci koo xamante ni dañ laa jàppale, loolu du ngor. Loolu ñu ngi koy dénk président de la République.
Mouvement doomu daara patriote ak yeneen kuréel ci parti bi bëgg wan àdduna bi wërngal këpp samedi bi ñu dëgmal ne candidature Ousmane Sonko, Sénégal gi yëpp ñoo ko soxla.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
RFM, rajo askan wi.
Port ab Ndakaaru, transitaire yëfa, commerçant, transporteur yi bu port autonome bu Ndakaaru, ñoom ñooy yëglu ku moywul daal ci grève bu ñu dul wutal àpp la ñuy daal di wutali li ko tàmbali alxames ji di ñëw, ndax jafe-jafe yu nu fa nekkee ñu ne daal nañ ca lim waaru surfacturation ñeel stock ya, décharge conteneur yi ak comportement wu yenn ci entreprise yu xeetu bitim réew ak yeneen. Démb lañ ci doon dajeek taskatu xibaar yi, Oumar Mbow.
Ci bés yu lëndëm crise le port autonome bu Ndakaaru jëm boo moyu la.
Alxames bi ñu jëm dañuy taxaw, duñ déclarer, kenn du transporter, benn commerçant jël sa bagage ci port bi.
Transitaire, commerçant ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy transporteurs yi ne dañoo jël bile dogal ginnaaw jafe-jafe yu métti ñu jànkonteel foofe.
Mooy ay frais yu seer ak ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi ko ciy dund te compagnie yi dañu ko teg, te autorités yi nga xam ne ñoom ñoo war a atte wala ñoo war a arbitrer wala ñoo war a dindi loolu, defuñu ci benn jéego. Ma laal cee wax comme lu mel ni Siri Sari ak magasinage, nga xam ne léegi kenn mënatu cee mucc. Képp koo xam ne rek am nga conteneur rek di nga ko fay. Dama leen jox benn exemple tey rek, comme transport maritime. Mën nga jële conteneur Inde à Dakar, mu jaar portu Maroc, def transit une semaine, ak li ngay frais yi ngay fay yëpp am ak si Dakar, doo ci dépensé lu ëpp 750 000 francs. Mais ba see portu Dakar, pour nga génne ko, da nga ci dépensé, bu fekkee ne amoo benn frais supplémentaire, da nga ci dépensé 700 000 wala 800 000.
Xaadim Silla nag ak ñi mu àndal ne bëgg nañu saafara balaa ñu ci jëm, te bi ñu sukkandikoo ci ñoom, njiitu réew mi képp moo leen mën a sauver.
Président de la République dañuy tàllal loxo di ko wax ne ko lii nañ ko saafara, ndax li am pooru Dakar amul fenn ci àdduna bi. Magasinage Dakar fii rek la am, Dakar rek la am.
Transitaire, commerçant ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy transporteur ca port autonome bu Ndakaaru nag ne xalaat nañ bu baax laata ñuy jël dogal ne dañuy dem grève bu amul àpp alxamis bi ñu jublu.
Jërëjëf Oumar. Leneen ci xibaar ak RFM, 69 njaboot yu dëkk ci HLM Fass ci Ndakaaru, ñoom am ndox daal la ñu ñàkk, di nag lu munta ñàkk ci dund. Ndox moomee 20 fan a ngi gisuñ koo ki gët. Ñoom ñoo ñuy dëkkee HLM Fass la ñu gis ne daal jafe-jafe baa ngi tukkee ci facture yu nu fayul toll ci 16 million, facture tukkee ci waa Sen'Eau. Directeur général SNHLM nag ne mbir ya ma nga ne ci wàllu gestion yorinu facture yi diggante ñi dëkkee ci taax moom meek waa Sen'Eau. Amadou Sabax Ba.
Lu ëpp 2 semaine, 60 famille ya nekk ca HLM Fass ña ngay dund ñàkk ndox bu metti. Nee nañu facture ba leen Sen'Eau indil toll na ci 16 million. Bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Habib Diawara, moo yor seenu kàddu.
Mun nañ ne 20 fan a ngi nii, képp ku dëkk HLM Fass qui ont des contrats avec la SNHLM, kenn amu ci ndox depuis avant la Tabaski. Kenn ba léegi amu ci kenn ku ci am ndox. Sen'Eau moo ñu moo dagg ndox mi. Lan moo tax mu dagg ko? Nee na SNHLM moo ko yoreel 16 millions, 16 millions ci loo xam ne ñun yëguñu tinuñu.
Waaye directeur général bu SNHLM àdduna ci, nee na mbir mi gënees naa méttee noonu. Nee na ay arriéré de facture la yoo xam ne résident yooyu ñoo ko waroon a fay, mu toll ci 160 million.
Problème bi gën na complexe que noonu ñu ko présenté. HLM yi nga xamante ni nii ñi ngi nekk HLM Fass ci la ñu bokk, HLM yi nga xamante ni ñi ngi nekk Gibraltar ci la ñu bokk, pour une ardoise globale boo xamante ni daanaka mat na 150 millions, ndax toll na ci 146 millions. Mu doon ay arriéré yoo xamante ni nii consommation d'eau la yoo xam ne client HLM yi dëkk ci immeuble yooyu jotuñu ko fay depuis vraiment at yu bëree bëri.
Mamadou Sy Mbengue di wax ne jafe-jafe bi ab syndic la, maanaam SNHLM moo waroon a dox ci diggante société bii di Sen'Eau ñi nga xam ne ñoo dëkk ci yooyu la immeuble, ngir ku nekk ñu mën laa wax weer wu nekk wala 2 weer wu nekk ñaata nga war a fay sa facture ndox.
Li ko waral mooy bu ñu tabaxee immeuble yi, dafa war a am lu ñuy wax benn syndic bu ñu mettre en place, nga xam ne day gérer les parties communes. Ku si nekk ci wàllu ndox mi nga am sa compteur divisionnaire, fay ko. Malheureusement syndic yooyu jotuñu ko mettre en place ci immeuble yooyu yëpp, ci HLM Fass, HLM Gibraltar. Ba tax na HLM autant dafa waxoon ni moom mooy jouer rôle syndic bi en attendant que syndic yooyu ñu mettre ko en place.
Njiitu SNHLM di wéy di dundee yaakaar ne mbir mi dina sotti, teg ci ne dina wéyal waxtaan wi ak waa Sen'Eau.
Jërëjëf Amadou Sabax. Étudiant université Gaston Berger ca Sànnaax ca Ndar, ñoom it ñàkkum ndox la ñuy jàmbat boobaak léegi weeru meek léegi ñu ne daal gisuñu toqam ndox foofe. Dañu ciy déglu Ousseynou Silla, seen porte parole bu coordination bi.
Depuis mois de avril, fii di université Gaston Berger de Saint-Louis, ndox amu fi. Étudiants yi tey, pour ñu dem jàngi sax problème la, dañuy toog ba fajar pour xaar ndox mi ñëw. Te yaakaar naa ne loolu du yoon. Tey li nga xamante ni moo ñu jàng, mais pas xëy suba ba ngoon di wutum ndox, loolu taxul ñu ñëw fi. Tey jii bu njëkk sax ndox bi daan na ñëw guddi gi, léegi da ngay toog 24 heures sur 24, jour lëmm ndox du am ci campus. Te yaakaar naa loolu taxul tey ñu ne dañoo ñëw fii ci université bi pour jàng. Tey jii woote nañ lépp laa xam ne mooy sitting pour wax fii pour Wa yëgal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, xamal leneen université Gaston Berger Saint-Louis ndox amu fi. Te incha Allahu rabbi, bu dee jëluñ ci ay mesures yi nga xamante ne ni c'est pour régler ce problème, la coordination n'hésitera pas tey du tax xaar pour wax étudiants ñu toog ci nga xam ne mooy calvaire bi nga xam ne moom la ñuy dund. Ne serait-ce que tey bu dee les camions citernes la xam ne moom lay indi pour approvisionner, buñ ci mënul andi lu doy, duñu wax benn étudiant et on va prendre nos responsabilités. Lépp la nga xamante ne nii coordination mën na ko pour wax étudiants yi ñu vivre dans de très bonnes conditions, dinañ ko def.
Ousseynou Silla ci turu étudiants yi Sanar ca Gaston Berger ca Ndar doon jàmbat ñàkkum ndox foofee fa ñoom. Ki jël taataan wax yooyu di Ousseynou Diop, toogal nu RFM ca ndax. Leneen ci xibaar di lakk ga woon ay bés bi nu génn ci xaaj benn bu marché Zinc ca Pikine ak i loraangeem. Ministre bi ñu dénk jënd ak njaay, Abdou Karim Fofana, àndoon ak soxna Zahra Iyane Thiam mi superviseur national bu Union nationale des comités d'entreprise du Sénégal, altine démb ji daje nañu commerçant yi loru ci jéey jooje. Yéene bi nag mooy ñoŋalaat marché bi naam, waaye fexe it ba commerçant yi jàppale leen bu baax ci doxalin yuy moytu jéye yu ni mel ëllëg. Salamata Ousmane Diallo.
3 fan ginnaaw ba lakk bu metti bi daal di amee, commerçant yi nga xam ni ñoom ñoo ca daal di ñàkk seen alal, tey ji mu mel ni seen xol daal di nay giif ginnaaw ba ñu jotee seen jëwriñ bi leen seet si. La ñuy xaar rek mooy ñu daal leen jàppale, waaye tamit coppiwaatal leen seen barab yi nga xam ni fa lañ doon daane seen doole. Modou Meng nekk kenn ci délégué yu marché bi.
Tey jii vraiment suñu amoon degré métit, suñu métit tey war a dal. Tey li ñu soxla mooy li gaaw gaaw pour fexe nu ñu dimbalee ndimbal loo xam ne bi nu ñu mën a jàppalee pour ñu mën a delluwaat ci liggéey bi ak ndàmpaay ak parce que lu ku ne xam na ni marché bi dafa am lu mu laaj.
Seen bëgg-bëgg bi nag, jëwriñ bi ñu dénk wàllum njënd meek njaay mi, Abdou Karim Fofana, di xam ne ni noppi na ngir daal leen ci jàppale, waaye ngir li ni mel nag daal di am, mu ngay tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo di commerçant yépp ñu daal di am déggoo seenu biir ngir ñu daal di mën a doxal lu jëm ci wàllum coppiwaat marché yi.
Lii nag, président de la République yàgg na ko wax, marché yoo xam ne boo ci gis am na 50 at wala 30 at, baax na ñu yeesal ko. Mais yeesal bi nag day fekk ñu déggoo. Bëri na ay projet yoo xam ne tàmbali na, état bi def na ci xaalis bi, mais déggoowuñu tamit ak délégué marché yi, ndax ku ci ne mi ngi naan sama cantine naka laa koy jotee. Ma dalal ci seen xel. Donc lii buñ ci jógee danañ évaluer, xool lan la état bi mën a def ci marché bi.
Ngir daal di moytandiku yeneen jéye yi ni mel, Zahra Iyane Thiam nekk superviseur national de l'Union nationale de comité d'entreprise du Sénégal, moom pexe ma mu indi rek mooy aw rek ñu daal di defal commerçant yi ay cours yu jëm ci wàllum gestion de sécurité.
Gis nañ ne tàmbali am na, délégué yi dajale nañ ba def ay comité d'entreprise yoo xam ne ñoom ci biir comité yi wax nañ ci ay commission sécurité, ay commission régulation. Donc loolu day wane ne war nañ leen gën a ñaax ci organisation boobu ñuy def ba nga xam ne dinañ mën a génn ci informel bi ñu nekk.
Ci fàttali, lu toll ci 350 cantine ñoom ñoo daal di dem ci lakk bi ba jeex tàkk. L'enquête bi nga xam ni police ci jiwoon na ko ngir daal di xam ana lan moo sabab bi léeg lakk, ñu ngi koy daal di wëyal ba tey. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ci Ndakaaru, fële ca Yoff, ak xibaar bu tiis, néew boo xamante dañ caa yem ca quai de pêche bu Yoff, maître nageur yi ñoo ca yem. Dañ ko mujj sax daal di rob ca bërëb ba ci ndigalal ay waajuram. Gendarmerie ak sapeur nga woon ci bërëb ba. Président bu association maître nageur Sénégal nag profité ci tiis woowee di dànkaafuwaat ñëpp rek ci moytu gi war ci plage yi, rawatina jamonoy tàngoor wi ñu ne ak plage yi nu tere ku fay fay. Ibrahima Fall, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Dañu toog ba ay booru 7 heures ci ngoon, ñu wax ñu ne dafa am benn corps boo xam ne dafa ñàkk bakkanam ci côté Yoff. Ay gaal ñoo ko gis muy flotté, après ñu jàpp ko. Léegi fekk ñun 20 minutes avant ay parents jaaroon nañ fa, parents victime ne ñoom seen doom dafa lab fële ci plage yu Jàmmalaay. Ñun ñu oo leen ne leen ah, am na corps sans vie bu ñu signalé fii à Yoff. Mool yi ñoom ñoo ko gis. Après donc nee nañ ñu ñëw parce que kooku dafa ñàkk bakkanam, xam naa dafa war a lab. Léegi nag ñun ñu ne parents yi nañ ñëw xool ko. Bi ñu ñëwee xool ko, mu doon seen doom. Donc ñu ngi profité di ko ñaanal Yàlla xaare fa aljana et di wax nit ñi aussi nañu def attention bu baax, parce que bon, si plage yi dafa am ay plage yoo xam dañ ko classé interdite, et puis plage bu ñuy interdite, autorités yi mënuñu fa teg kaaraange, ndax looy tere donc waroo fa teg kaaraange.
RFM Sport.
Gannaaw digital gi, mu jublu ci sport beeg ñun Malal Junior Diagne.
Assane.
Nan nga dégg jamonoy l'homme 12 métiers.
Waaw, janax day bëri pax.
Waaw, mais na métiers yi mokk rek.
Yëpp mokk na moom.
Ay ca ñu yëngal yaram yi.
Ata ñu dem ak doomi Kalidou Fadiga ji nekkoon numéro 10 su Sénégal, Noah Fadiga laa wuyo, doon football ca France ca stade Brest. Moom nag dañu ko xabaar foofa ni daal dañoo gis ay ñàkk jagadi ci wàllu xol ba na muy doxee.
Jagadi.
Xol ba dafa am lu ca jagadi.
Dafa am lu ca jagadi.
Waaw, ñu ni daal loolu ñu yore docteur yi nekk ca commission médicale ligue pro football ba ñoo ko wax foofa. Ba ni nag moom mënatuñu koo bàyyi mu football ca réewu France boobu, ñu daal di kon rocci këyit ko doon tax muy def loola. Donte jongante na fa 21 jongante. Loolu nag Thierno Abaska di docteur boo xam ni daa am xam-xam ci wàllu pajum xol, Am na lu mu ca def na njàngat ngir gën a gindi askan wi ci jafe-jafe joojee. Waxtaan la bu mu séq ak Papa Malick Diaw.
Xam nga, affaire ay football ak sport moom dafa def chaque année balaa ngay dem ci benn club, dañ lay defal li ñuy wax visite médicale d'aptitude, wala ñu ngi koy wax ñun visite médicale non contre indication. Maintenant loolu dañuy xool sa yaram bi yëpp, xool say problème cardiaque et cetera. Mën na am nag parfois ñu trouver ay anomalie yoo xam ne day joxante de famille, ci biir famille bi lay nekk. Am na yoo xam ne nag moom nit ki moo koy am ci ngir dundam, mu ñu li ñuy wax acquise. Maintenant bu fekkee da nga am yu mel noonu comme papaam li mu amee woon, forcément bu demee gars dañ koy seet. Bu fekkee genre feebar boobu la ñu gis, am na ñoo xam ne par exemple les francophones, ñi nga xam ne ay France lañ nekk ak ñu ko jege, ñooñu duñ nangu yenn feebar yi ñoom ñu football ou bien ñu def sport ci seen dëkk. Mais boo demee ci côté anglais bi nag, ñoom ñoo gën a bàyyeeku ci yenn feebar yi. Ñoom dañuy accepter yenn feebar yi avec un suivi régulier ak nit ki di mën a football. Américains yeeg ak anglais yi, ñoom ñoo gën a nuroo ci yenn maladies yi, ñoom dañ koy nangu, mais dañ lay def sous surveillance, alors que français nag ñoom loolu lañ dul nangu. Mais war na mën a dem ci beneen championnat après mu jouer fa sans problème.
Waaw, ndax loolu la ko yenn docteurs yi wax ba mu defee analyse, nee nañ ko mun na wéyal carrière am, kon loolu mun naa ne.
Mën na nekk, mais day changer championnat, dem championnat boo xam ne day jege anglais yi wala mu jege américains yi, nga xam ne ñoom seen code yi ñuy teg ñoom difficile franchement certaines maladies, te en même temps day am suivi boo xam ne dañ ko koy tegal. Bu jaree sax parfois ñu defal ko yenn appareil yi nga xam ne da koy tax que day prévenir.
Ñu wax nag ni am na beneen professeur boo xam ne dañu jàpp ko xarañ la ci àdduna, Pedro Brugada la tudd. Moom càmbar na Noah Fadiga, xool na ko bu baax ba ni ko daal bu fekkee ni am nga beneen équipe bu nekkul France, man jox naa la kayit wi tax nga mën a dem football foofu, ndax sa xol wi li ci ne mën nañ koo caytu, ngay football te du la indil benn jafe-jafe. Ci wàllu njaay ak njëndum joueur, Jean-Louis Barthélémy Diouf joueur la bu nekkoon si Génération Foot, moo nekkoon seen capitaine. Moom ba fi ñu toll nii ci taarixu football professionnel lu Sénégal moo ëpp lu mu dugal ay but, 48 la dugal ci ay but. Moom nag dañu ko jaay ci ay bés yi ñu nekk lañu ko jaay Tout Puissant Mazembe, mu war a dem foofa football fa. Moom nag Jean Barthélémy milieu terrain la, waaye milieu terrain la bu mel ni daal dafa am lu koy xëcc muy dem ca kanam ngir dugal ay but. Daal di nag fekki foofu entraîneur up Sénégal bi di Lamine Ndiaye, mu nar a doon entraîneur am ci wàllub football bi foofu. Nu jeexal ko ak wàllub ligue régionale bu diggante Linguère ak Louga. Amal nañu fa ay jongante ci diggante équipe yi nekk Louga ak équipe yi nekk Linguère ngir xam naka la ñuy def kon ba xam kan moo ca nar a doon champion. Jongante ba ca Louga la xewoon. Baye Assane Dior mi ñu toogal ca Bambey moom moo ko teewoon.
ASC Walidane bu Louga ak ASC La Jolof jógee Linguère jogante nañ ci stade Alboury Ndiaye bu Louga, wante ASC La Jolof moo mujj gàddu ndam li 2 bal ci 1. Mamadou Koté Cissé di kenn ci entraîneur ASC La Jolof.
Comme lu ñu bëggoon am nañ ko, mooy la victoire. Dañuy sant Yàlla bu baax. Di wax aussi les gosses vraiment ont mérité cette victoire là. Def nañ ko par 2 buts à 1. Métti woon na trop nag, mais comme li ñuy wax rek, philosophie bi mooy impérativement ñi gagné match bi, te on l'a fait. C'était normal mu métti si ñun parce que comme doon xaar benn point la doon xaar si ñun, te ñun 3 points, moo tax match bi xaw a difficile. Mais malgré tout ça booy gérer nañ ko ba am nañ si ndam lu ñu bëggoon.
Donte ne jiitoo woon noonu ko benn bal ci ndorteel li, wante mujj na cay génn.
Waaw, man loolu dama naan suñu force la, dafa mel ni parce que à tout moment bu ñu mënee rek booy dañu fip, day mel ni dañoo mën a score ba mag boobu day permettre xale ñu fip bu mën a remonter match bi à chaque fois. Loolu suñu chance, mais nag c'est pas sûr parce que match yu mel nii bañ a teel a encaissé moo gën. Mais heureusement xale yi amaat nañ psychologie bi te bëgg nañ match bi aussi, moo waral remontada bi am.
Madické Diop tey tàggat Walidane, moom nee na xàmmewut tey guneem yi.
Football noonu la. Bi ñuy ñëw waxoon nañ minimum un point la ou trois points pour ñu mën a qualifier. Njëkk nañ dugal góol bi, def na benn erreur, Yàlla def na ñoom ñu égaliser. Bon, comprendre ma li ñëw, mais défaite la. Défaite bu ñëwee après tamit dañuy xam ne défaite moom moo ñëw. On a raté notre objectif parce que suñu objectif moo doon minimum bokk ci play off bi, mais comme raté nañ ko, on va continuer à travailler. Li ci ëpp njëriñ moo doon bloc bi. Football nañ, Yàlla may na leen ndam, mais xale yi démérité wuñ, def nañ li ñu war a def lépp daal, mais benn erreur bu ndaw ñëw na. Métti woon na nag, ñu yàggoon fa di liggéey di liggéey, fixé woon benn objectif à un pas de play off, après mu yàqoo nii. Bon, métti na daal.
ASC La Jolof léegi jël na ñaareelu place bi ci ginnaawu Jolof Olympique Club, war a jongante demi-finale ak beneen équipe bu Louga di A2F. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw moom moo nekk ca Linguère, toogal fa RFM ca Bambey. Babacar Diouf moo fa ne.
Waaw, baax na ngay ràññee sa gars yi de.
Waaw, Alaaji yow.
Jël Baye Assane yóbbu ko Bambey, xam nga Baye Assane Linguère ko gënal lu mu am.
Est-ce que du ma affecté foofu?
Foofu fan na noonu?
Affecté ko Bambey.
Bambey.
Waaw.
Man mi?
Déedéet, Baye Assane.
Ah, d'accord.
Assane, yow daan nga teg benn nekkee xale, daan nga teg. Teg pour def benn affaire, cotiser xaalis.
Ay match Gloria yooyu.
Dama bëgg nu cotiser maag yow tijji tàng naa dénk Babacar Fall.
Dinaa ci ànd parce que xam nga la jeunesse, l'enfance, c'est l'insouciance.
Te Babacar Booy Pikine la.
Bokkut ak jamono yi ñu dund Sénégal.
Boo ko dénkee tàng naa dina ko mën a gérer.
Babacar de léegi xam nga moom kii na day jëm mag.
Day jëm mag kay.
Ah non, wextan wi dañ na léegi alkaati màkk la 8h19.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu jégalu ci récréation malal boobee, ñëwaat ci journal beeg chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kaolack dalal na diirug 3 fan 12eeli édition Festival international du théâtre et du rire. Lu ëpp 600 ci ay artistes comédiens daal di wutali Kaolack kon ngir amal fa ay performance waaye itam ay ndaje. Waaye nag organisateurs yi lu ñuy nakarlu moo di jafe-jafe yi ngir motal seen budget tollu woon ci 20 millions ci suñu koppar. Fatou Mbow ngir yeneen i leeral.
12e édition Festival international bu théâtre ak i reetaan fii ci Kaolack, ñi nekk ci wàll gi daal dinañuy dajaloo ci ab thème bii di éduquer à la paix et à la citoyenneté. Mu nekk ab thème boo xamante ne day sàkku ci askan wi, rawat nag ci jamono yi ëpp politique bi nekk fii ci mim réew. Pape Faye di président ARCOS.
Ndax ngay suuxate jàmm, parce que jàmm su amul ci réew, réew mu dafay nërmeelu. Donc loolu la ñu bëggoon nag nit ñi seen bopp ak xale yi, jeunes yi surtout, koy dunde màggale ko. Mais du tey itam ñu amal waxtaan fii ci Kaolack ci jàmm joojule.
Taxawaayu acteur culturel yi dafa war a am solo loolu ci mbir mu ni mel, rawati nag ci bile activité culturelle bi nga xamante ne day dajale boole leen ñu doon benn. Pape Faye.
Dañu bëgg rek ñëpp nekk benn. Nekk benn boobule mooy tax ñun bu ñu xàccandoo dóorandoo ñu dégguñu. Ba tax na ñun koy def artistes yi ay njàngalekat lañu.
Ab théâtre nag moo nekk élément central bi de 12e édition bu festival bi nga xamante ne mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe, tax ba ñuy sàkku ci autorité locale yi ñu dugal ci seen loxo. Buñ sukkandikoo ci kàdduy Sankum Jaabi di responsable régional ARCOS.
Les autorités yi nga xam ne ñi ngi biir Kaolack, gis nañ ne jàppale bi dafay sooxe trop. Loger 623 personnes ci ay hôtel, donc c'est maigre comme budget 3 fan yi bi ñu ko xaymaa daanaka 20 millions et quelques yi teg na. Donc ba léegi ni ñuy wax ak yéen, gis nañ ne budget bi ba tey mënuñu ko résorber.
Kaolack di dalal 12e édition bu Festival international du théâtre ak rire. Mu nekk cérémonie officielle boo xamante ne jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum caada ak cosaan moo daal di koy présider, tax ba ñenn ñi nekk ci wàll gi amal prox ndoll ngir xamle yenn ay jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel, lu ci mel ni prise en charge bi, statut ak couverture sanitaire artistes yi.
Ab colloque international dina ubbi alxames ji ñu dëgmal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir sargal professeur Ibrahima Thioub, nekkoon recteur bu université boobule. Dinañ ci amal ab conférence inaugurale gannaaw cérémonie ouverture officielle bi. Ndaje bi nag ñi newoon ay étudiants, rencontre bi nag ay étudiants yu professeur Thioub ñoom ñoo ko daal di organiser. War ko teewe nag ay universitaires yu jógee Cameroun, Togo, Mali, République démocratique du Congo, France wala sax États-Unis. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kumpa gi rey ñu bari ci man mbër la Macky Sall di tànnal waa Benno Bokk Yaakaar. Journal L'Observateur xëy na di ko luñutu ak di ko luxumbut. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ki Macky Sall bëgg a teg candidat lay doon bu jeunesse bi wekki yaakaar, candidat lay doon bu am présence ak image bu rafet ci réseaux sociaux yi, boroom jikko ju rafet lay doon, ab liggéeykat lay doon, te it ku dégg ndigal lay doon. La yéenekaay di ñuy xibaar ne àjjuma ji di ñëw mooy àpp bu Macky Sall joxe ngir wax kan lay tànn ne candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi 2024 yi. Vox Populi ne ko du yegg àjjuma, ne balay booba Macky Sall nee na dinañ wax kan la ki ko war a tànn di Macky Sall. Journal bi mi ngi ñuy wax ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar jox nañu ko seen kàddu ci ndajem conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar bi woon démb. Fa la ñu xam le ne jox nañu carte blanche président Macky Sall, ku mu tànn kooku la, ku mu joxoñ kooku la, ci ginnaawam ca la ñuy topp. Réew mi Quotidien nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar lu ñuy def nañ ca gaaw, ndax jamono ji amuñu temps bu bari ci seen kanam. Suur soine ko ñoo nga ca, ndax Macky Sall ba mu xam le ne du bokk ci wote présidentielle yi boobu ak léegi mi ngi amal ay ndaje ak ñi mu ko séqal, ne ginnaaw giseem bi woon ak secrétariat exécutif national bu APR, ginnaaw giseem bi woon ak conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi woon démb, njiitu réew mi di njiital coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi waaj am ndaje diggam ak député yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien gis ne mbir yi du yomb ci allié Macky Sall yi, ndax jamono ji wute wuñu ak ñu rocc seen agro, ndax ci ki ñu wéeru woon, wékk ci moom, wékkoon ci moom yaakaar di Macky Sall, rocceeku na. Ci jamono joojee, journal Sud Quotidien mi ngi ñu wax ci xëta mu njëkk ne waa APR di parti Macky Sall bi ñoo ngi ne tekk, waaye li wér te wóor moo di seen tekk joojee duñ ci mujj. Calme avant tempête te tàmbali naa feeñ xaat ca Fuuta, ne ca foofee defante ba ma nga fay wéy ci diggante Arouna Dia ak Farba Ngom. Ñu wéy ci xët mu njëkku Direct News, gis ko fa moom Farba Ngom, moom ak Abdou Latif Coulibaly. Seenu doxalin moo jaaxal journal bi ba tax mu xëy di ko waxtaane, ndax bi président Macky Sall waxee ne du doon candidat 2024 boobaak léegi amul kenn ci ñoom ñaar ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci, te du jukke juñ leen xamee. Ñu xamee ci xët mu njëkku Le Quotidien waa Pastef nee nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy investir Ousmane Sonko ne candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Sonko validé le 15, noonee la ko yéenekaay bi binde. Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa Pastef ñoo ngi ko fas yéene def ci am ndaje mu ñu tuddee giga meeting. Bés bi Le Jour tuddee ko investiture par contumace, donte Alaaji Malick Ndiaye bu parti Pastef mi ngi wax ci yéenekaay bi ne bu bés ba Ousmane Sonko dana teew ci meeting d'investiture bi. Le Mandat nañu Ousmane Sonko ak ëllëgëm ci wote 2024 yi leeragul, waaye li mu bëgg moom Sonko moo di forcer ab destin. Ñi seenuk ëllëg lëndëm dëgg ñoo ngi ci journalisé ko. 300 doomi aadama yu jóge woon Sénégal mbëkkoon gaali loo ci doon dem Espagne, yéenekaay bi nee nañu ñoo réer ci géej gi. Journal Tribune nañu ay doomi réew mi lañu yu tolloon ci 300 yu doon daw coono ak misère bi am ci réew mi ba far réer ci géej gi. Ñu dellu si ci jéere ji, xooli Soleil national. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Yacine Fall moom la journal bi xëy. Yacine Fall ab élève la bu def jaloore ju rëy ci examen baccalauréat ren bi ci lycée Ndande ga ca Kébémer fa lay jànge. Journal bi dañuy wax ne moom Yacine Fall bi muy def BFM 2020 moo newoon meilleur élève ci Sénégal. Ren jiit bi muy def bac wanewaat na ko, am na bagam ak moyenne bu toll ci 17,96 ak mention très bien. L'Observateur di ñu xamal ne moom Yacine Fall xale bu jigéen la boo xam ne yoonam nekkul ci ay réseaux sociaux, téléphone portable sax amu ko. Nee na su màggee médecin la bëgg a doon, bay leeral ci L'Observateur lan moo tax mu bëgg koo doon. Beneenub élève ci beneenub yéenekaay, yër leen xët mu njëkku Libération. Élève bi ab xale bu góor la bu ñu gaañoon ci bët atum 2018 ci ay manifestation yu amoon ci lycée Malick Sy. Amady Touré la tudd. Yéenekaay bi nee nañu tribunal condamné na état bu Sénégal ngir mu fay xale bi ñu yàq bëtam xaalis bu toll ci 100 million.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seek RFM. Palak njiitu réew 2024 ci Sénégal, Benno Bokk Yaakaar ne ñoom daal ñu ngi tënku ci ginnaaw président Sall ngir tànneef li jëm ci kii doon seen mbër bu boobaa. Démb lañ ko xamle ci ndaje ca palais ba. Am na yenn ci xibaar yu ne àjjuma ku muyuwul moom président Sall, ginnaaw bi ko Bennoo nangule lu ni mel, mu tànn kii doon mbër mi. Magi Pastef, ngeen baal ma, mouvement doomi daara yu Pastef, ñoom la ñu bëgg mooy Ousmane Sonko bokk ci élection yi, ndax ci seen gis-gis askanu Sénégal ñoo ko soxla. La ñuy woote it mooy dialogue, dialogue diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Grève ku mayewul ci la ñu jëm li ko tàmbalee alxamis, transitaire, commerçant, transporteur yi ca pooram Ndakaaru. Li ko waral di jafe-jafe ki xat-xat yu nu ne moom la ñu nekkee ci liggéey bi foofu ca pooram Ndakaaru. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geek Malal Junior Diagne. Ci kanam tuuti incha Allah man ak yéen ci penco geek RFM.